Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, yéen ñuy baaxoo topp ci suñu chaîne YouTube, ñu ngi leen di ñaan ngeen di wéy di abonné ci chaîne bi ngir ngeen di am notification yi. Ñu ngi leen di wax salaamaaleykum wa rahmatullah, di leen ndokkeel, di leen baalu àq, di leen baalu àq, ñaan suñu borom mboole ñu jéggal. Tey nag dañuy ñëw ci vidéo bu gàtt rek ci ñi nga xam ne dañoo bëgg ak kawe. Nga nekk ci palaasu liggéeyukaay bëgg fa am ak kawe, nga nekk ci biir kër gi bëgg fa am ak kawe, ngay def examen bëgg réussir, ngay yóotu poste boo xam ne mënoo see jot. Maanaam daal lii moom boo koy liggéey doo dellu ginnaaw mukk, da ngay avancer rek waaye doo reculer mukk. Ndax suñu borom subhaanahu wa taala moo ko waxoon yonent Yàlla Idris: wazkur fil kitaabi Idrisa innahu kaana siddiqan nabiyan. Lu mu ca teg, wa rafaanaahu makaanan aliyan. Wax nañ ne ba fi ñuy waxee ak yow, yonent Yàlla Idris képp moom lañ wax ne ma nga ca aljana yi nga xam ne mooy kawe ya, ndax moo ko ñaanoon suñu borom. Kon aaya boobu mu nga nekk ci suratu Maryam, aaya 56, 57, muy wa rafaanaahu makaanan aliyan. Ma bamtu ko: wa rafaanaahu makaanan aliyan. Moom nag boo ko déchiffré da ngay am 635, waaye nag doo ko liggéey ci 635 yi, mais da nga koy liggéey ci chiffre 351. 351 nag soo ko adadee moo lay jox tur Yàlla bi ñuy wax Rafiu. Rafiu mooy ku kawe ki wala kuy yéegal ki. Waaw, da nga koy liggéey 350 fois, 351 fois du moins, maa ngi jégalu, muy 351 moom koy liggéey. Maam ginnaaw bi nga defee ñaari rakka comme ni ma koy jàngale bisu set rek, astaghfirullah nga def 100, salaatu ala nabi 70, nga jàng fatihatul kitab benn yoon, daal di liggéey wa rafaanaahu makaanan aliyan 351 fois, nga dellu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tëj ko, ñaan sa aajo. Nga sax ci ab diir rek, nga xool incha Allah say mbir di nga ci gis évolution yoo xam ne dina la jaaxal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.